Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla din defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jotaay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi dafa jëm ci xew-xew bi nga xam ne dafa xew ci journaliste yi, muy yaakaar naa diggante soxna Aïssatou Diop Fall ak ki ñuy wax Thioré Mandela. Ñoom ñëpp ay journaliste lan, ñu dem bay plainte di wuy ji ci yoon. Man nag lu mel ni jàpp naa ne waxoon naa ci ne nañ leen artu, ndax parce que ñoom daf mel ni xamatuñu fan lañ jëm ak xamatuñ fan la ñuy tàmbalee. Boo leen di xool daal, da ngay mel ne aw fas wu maam woo xam ne day xëy rek di daw nii, gisoo kenn ko topp ci ginnaawam, wala boo gisee ko topp ci ginnaawam tam ku ko sori la, wala sax ñi la sori, ñi gis fas wi muy daw dañuy wax na ah, kii de fasam wi mën naa daw. Fekk na fas wi daw dawul ci sagoom, mi ngi daw ci loo xamante ni neexul boroom. Te it day mel ni fasum ngàmm wu maam, fas woo xamante ni dafa am ku wocc, ku waroon a téye ci laat bi wocc ko. Mooy journaliste yi mag yi nga xam ne ñooy doyen yi wala ñoo gën a yàgg ci kii bi, te ñi xam dëgg dëgg journal dañuy wax ne ñaar ñi warunoo teel a génn ci terrain bi, ci métier mi, muy journaliste bi retraité ak médecin bi retraité, ndax expérience bi nu am ñii amuñu ko. Te loolu daf mel ni moo am léegi. Léegi daf mel ni sax vraiment da ngay mujj sa yaram day daw. Ñan ñooy journaliste ak ñan ñoo ko doonut, wala bu fekkee doon nan ko, métier mi fan la tàmbalee ak fan la yem? Ndax ñii kuréel yi nga xam ne ñooy seeni kilifa, ndax vraiment fi ñu toll at yi ñu passé 2021 ba heure bi, journaliste yi niñ diffusé wu, mun mosuma gis ñu diffusé woo ko. Léegi am na ci ñoom bu ñu amee problème, ñenn ñi seen yoon nekku ci, ñenn ñi bu ñu amee problème, ñenn seen yoon. Nga xam ne journaliste yi, wax naa ko fan yi ne léegi journaliste yi léegi ñi ñooy nekk opposition, ñi nekk pouvoir bi. Léegi bu problème amatee wala bu débat amee, ñoom ñooy nekk kii. Léegi opposition bi bu waxee loo xamante ni am na journaliste yu nekk. Tey ñu jël ci ñaar ñi rek, Aïssatou Diop Fall, ku ne xam na ne état bi bu xëyoon def lu baax la gën a rafet, moom daf koy ñaawal. Loolu mooy doonu ñoom, loolu lañ ko xamee. Thioré Mandela mi tey bu état bi defoon la gën a suufe, bu xëyee suba teel dana ko tagg tagg dagg ba nga mel ni mooy li nit ñi daan wax naa yenn saa yi boo déglu RTS da nga naan lépp a baax, nga déglu Walfadjri ñu mel ni dara baaxul. Waaw, léegi bu ñu demee ba léegi journaliste noonu la mel. Jigéen ñi nag xam nga ne bu ñu demee ba journaliste ci moppam di porte plainte journaliste, métier mi yàqu na, yàqu na lool. Te it jigéen ñi waxoon naa ci nañ leen artu te orienté waat leen, teg leen ci yoon, ak góor ñi sax, ñenn ci góor ñi. Aïssatou Diop mi mook Binta Diallo amoon nañ fi kàddu yu fi doon wax. Binta Diallo ak ndaw si amoon nañ fi kàddu. Nga déggaat ñeneen boo leen doon xool tey di leen lim, journaliste boo tudd xam nga fa mu nekk. Tuddal tey ku mel ni ndaw si, soxna su baax si Ngoné Saliou, boo waxee da nga xam ne état bi moom lay xëyal, moom lay gontul. Tuddal ku mel ni nu mu tuddati Aïssatou Diop Fall, état bi moom opposant boo xamante ni sax moom ak boo mën a doon moom mi ngi ci sa wet. Boo mën a doon yaa xam ku man dara nga ku mënul dara, mi ngi sa wet, ndax contre ay nit. Te yi ñuy def, xoolal da ngay gis tey jii ku mel ni ay Ouleye Mané ñoom ak ñoo jigéen ñi ñëpp jàmbaar. Man wax dëgg Yàlla dama leen doon siiwur bu baax, mais ginnaaw bi da ngay yëg ne ndax siiwur bi nga leen di siiwur ba lan nga ci mën a jëlee, ndax parce que vraiment ku ci nekk yaa ngi waxal ay nit, kii état bi lay waxal. Bu benn opposant jógee, maanaam opposant bi sañ na toujours muy dal critiquer état bi, mais bu critiquer état bi ñoo war a génn tontu ne ko nii nga waxee du noonu. Mais léegi journaliste yi ñooy génn di la tontu, buñ tontu sax ba yem ci tontu bi dañuy dem ba dugg sa vie privée. Loolu vraiment ëpp na.
Am na ci ñoo xamante ni xoolal yi ngay déglu, da ngay seetaan ci télévision yi ak nit journaliste yi, da ngay mujj sa yaram daw, da ngay wax ne ndax lii ñuy def ngor fekkeeti na ko wala nit fekk na ko wala am na. Xoolal tey koo xamante ni média la nekkoon bu Bugaan bi taxaw jóge fa, lu nekk mën na koo yekk Bugaan. Ku nekkoon Walfadjri mën a yekk Walfadjri lu nekk, moom ma fa la jaaroon kat, buñ ko xamee ginnaaw Yàlla foofu lañ xamee woon. Ka nekkoon ci télé bi jóge fa, lu ne mu wax ko. Loolu sëñ bi vraiment bu fekkoon ne noonu la demee sax, te yow dañ lay gis tey nga tagg leen fii, tey bu subaa nga xas fële, nga laaj jiw mu ne ma man ginnaaw Yàlla bu dul woon télé bii du ma, moo tax ma am oto, moo tax ma am nangam, moo tax ma am nangam. Suba xëy jot nga bàyyi fa dem kii ko. Vraiment da ngay mujj métier mi daal doo xam vraiment lan la. Te lii buñ ko réglé wut yeneen i problème lay indi, ay problème lay indi. Am na ñoo xamante ni li leen ci bàyyi, xool tey ku mel ni Maodo Faye, moom wax na, nee na man surtout lu kii état bi ak lu leen kiyal ak lu leen baaxal, loolu mooy sama ligne. Nga xam ne Maodo boo xoolee li mu koy defee lii, da ngay xam ne bëgg ñu seetaan ko moo am ay wii mu gañe dara, loolu moo ko ci dugal, loolu rek. Waaye tey ku mel ni Njaaye moom bokkaloon si defem Njaaye moom sëñ bi liggéey na ba léegi liggéey too mais ay ek modèle la. Nga xool ku mel ni jigéen ñi nekkoon RTS, soxna Jemba ak ñooñu, xanaa ñooñu seen yaay yooyu ak seen tante yooyu war ngeen leen a roy pour ëllëg bu ñuy bind histoire Sénégal ñu bind leen ci. Politicien amul benn kii bu mu am, waaw. Politicien soxlawut sax, am na ci ñoo xamante ni soxlawuñu sax ñoom ëllëg ñu topp seen mémoire, ndax parce que koo xam mën ngaa wax lii tey ne lii daa weex tey, bu subaa nga ne loola dafa ñuul. Yow journaliste bi bu mu la yóbbaale, yow journaliste bi toujours da ngaa war bu weexee nga ne weex na, bu ñuulee nga ne ñuul na. Mais yow yaay wax ba noppi weddiwaat sa bopp, toujours nga gis yoo xamante ni bëgg vraiment da ngay mujj sa yaram day daw, da nga naan lii daal vraiment métier mu yàqoo ni journaliste moo amatul fenn moom. Léegi yéen ñi ngeen di informer sax ñoom dañ leen a gën a informé wu ba noppi ñoom gëmatul leen. Bu leen gis seen télévision yi ci seen biir néegi nga defee ne ñi ngi seetaan télé, déedéet, dañ ko faa teg rek pour moobul. Seen rajo yi nga gis ñu doon rajo yu rafet yu mag ñu teg ko ci kii bi, rajo yi dañ koy wéttalikoo seeni nopp rek, mais li ngeen di wax capté wuñ ci dara, capté wuñ ci dara. Loolu nag bu demee ba métier yàqoo noonu nag sëñ bi, jàpp naa ne ku nekk war nga xool métier mi ni mu diiñe, ni mu amee personnalité, ñu naan deux mooy xawma quatrième xawma pouvoir la xawma nangam. Sëñ bi nga doon nit koo xamante ni sëñ bi nga mën a dem di informer wala nga dem ba yàq sa bopp ndax par ay intérêt. Ñiy def revue de presse, nga xool revue de presse yi ñuy def, xoola barki démb tey nin def sëriñu sekken bi sëñ Assane Seck mi, te wax ju amam solo ñu yàq ko yàq yàq ba wax ji kenn xamatut fan la, ba moom moo koy mettilu. Loolu métier la, métier moo xam da nga cee war a jaamu Yàlla, war cee liggéeyal Yàlla, war cee xam dara, nga mujj intérêt rek tax nga mën a wëlbati mbir. Ah, lii vraiment doy na waar. Ak yi ci xew nii ñu ne ñii ñooy yóbbante. Léegi journaliste yi am na ci amatul benn kuréel lu leen boole woon teqale leen. Léegi bu kii amee problème ñenn ay mbokkam ñenn ñooy jóg, bu ñële jógee ñooy kii. Yi ñuy wax sax dañoo dem ba seen culture ak seen maanaam leen xamoon jàngoon ko xamatuñ ci dara dara. Xoolal tey ku mel ne Aïssatou Diop bi Fall bi mu génnee, ñu baal ma, Aïssatou ku yàgg ci métier bi la, ñe jigéen ñu bari xale yu ndaw yi yëpp moo leen mag, moo leen ñoo leen ci. Mais léegi xoolal Aïssatou bi mu génnee ñu koy interview pour laaj ko lan moo xew. Aïssatou def na 10 minutes yoo mënul wax li xew. Journaliste yi sax dañ xam nañ ne ñoom Aïssatou liñ bëggoon ci Aïssatou amuñu ko. Mooy Aïssatou lan la, ndax déglu nan la, lan moo xew ci biir. Sut naa sama nangam, sama kii bee Doudou Coulibaly kële ñëw na kee nangam, man xam nga man bu ma kiiyee nangam si di wax déglu nan kii, déglu nan sama confrère, man it déglu nan ma, soxla wuñu woon a xam moom déglu nan ko, yow rek lan bëgg a xam yow soxna Aïssatou ndax déglu nan la, biñ la dégloo lan moo xew. Loolu mooy mais Aïssatou vraiment doon loo xam ne daal kenn xamul lu mu doon. Bu ñu demee nag ba àgg di pelante ak yooyu, xoolal ñii nga xam ne léegi journaliste yi ku ci gis muy dox rek yow am na mbubb moo ko solal. Ñoom daal danga waroon di journaliste yi sax léegi bu ñuy xëy seeti ñu sol ku ci nekk di sol sa couleur parti, ndax ku ci ne parti nga nekk. Ñii ñi bokk Pastef ñu sol couleur Pastef, ñu xam ne tey ñii di wax waa Pastef la, bu ko defee ñu toog leen déglu. Ñii lay tamit ñu xam ne ci opposition bi lan bokk wala ci Macky Sall lan bokk. Léegi journaliste yi ñoom sax léegi booy xool léegi waxatuñ ci yenn thème, bu nu xëyee topp kaa la ñuy def, loolu ñuy wax topp kaa daanaka loolu la. Diw lu mu wax fii Bu xoola Cheikh Yérim su génnee nga ne état bi nangam. Cheikh Yérim sax moom gars yi dañuy defaat débat ci moom. Madiambal Diagne su génnee ñu defaat débat. Yooyu yëpp sëñ bi dafa am yoo xam vraiment buñ ko toppee ba mu àgg dafa passé daal, dafa primé. Waaw, di wax ci prix jàmbur, di wax nangam ak yooyu ñorut nit ñi. Nit ñi li leen ñor mooy fan la mbay mi toll. Xoolal jamono bi ñu waroon am débat mbay mi, nawet bi fan la am ci àll bi nangam, inondation bi ñu nekk ñu bàyyi ko fi sëñ bi di wax ci seen problème yu bopp, seen intérêt bopp. Xoolal tey li xew bitim réew nangam, dara lu lay informé amul. Yenn saa yi da ngay dem sax ba da ngay fàtte programme yi am ci àdduna bi, ndax parce que seen programme yu seen kii yu ñu nekk. Ah, mais yii la nit ñi soxla. Ah, mbay maa ngi nekk nawet bi, ndax baax na ñu dem ci tool yi wannu tool yi, ndax ndox mi, inondation bi ak nangam ak nangam, réew yi développé fan lañ jaar ba développé. Ah, yooyu journaliste yi moo doon seeni kii. Mais yow topp ay cas, wax ci lii, wax nangam, nga dem ba yow askan wi nga doon waxal dana mujj sax ñu xeeb la daanaka fi ñu toll. Xale yi yore TikTok bi sax ñoom la nit ñi gën a suivre ci journaliste yi. Lii dafa tey xool leen ci ku mel ni soxna Fat Dia, journaliste la boo xamante ni vraiment xool ko rek, liggéey na di liggéey liggéeyam bu sérieux, doon ko simple koo xamante ni macha Allah. Soxna naata ñoom ak jigéen ñi nekk fee. Ah, yow nga nekk ci loo xamante ni sëñ bi da nga taxaw di wax ci vie privée jàmbur, nit ñi mel ni loolu moo leen gënal taxaw ci di xas nit di nangam. Ah, fi ñu toll ki gën a mën a yore, xoolal ay audio yi sax yu ay nit yoroon fee, yow nga génne ko, ñu naan civil na nga génne ko teg ko ci télé wala teg ci rajo, wala tey damay xooli lan moo xew ci internet bi, nga dem xooli gis fa koo xamante ni ndeysaan benn audio bu ko rëcc nekkoon ci WhatsApp wala ku mu ko doon def, nga génne ko yow teg ko. Mais loolu du télé, loolu du rajo. Audio bu jàmbur woon moom da ko doon nëbb, yow nga génne ko teg ko, wax ci sa xalaat, wax ci nangam. Léegi li ngay wax ban njariñ la am? Nit ku ko doon def kooko da ko doon nëbb, yow nga dikk génne ko. Ah, génne gi pour lan? Vraiment da ngay mujj daal doy na waar. Métier mi la moo xam daal vraiment nit ñi ngi leen di jooy te yéen faatoogu leen. Faatoogu leen mooy métier mi faatoogut ba nga ci kii bi, mais nit ñaa ngi tàmbalee jooy. Loolu laa jubloo wax, mooy métier mi faatoogut, ndax faatoogut mooy daa tax mi ngi ci yoon wi de, parce que bu nee ba TikTok, ñi yore TikTok wala ay seen YouTube yi léegi ñoo ëpp audience nit ñi, ñoo gën nit ñi, ñee leen gën a déglu. Nit ñi tamit doo xam lu ñu bëgg tamit, vraiment nit ñi doo xam lu ñu bëgg. Boo doon wax tey ci mbay mi kii nangam, nga doon wax ci prix yi am ci kii bi, ngay wax ci kii yooyu santé, wàllu santé, ñu ne la déet, duñ ci am jot, duñ ci suivre dara. Ah, ay feebar yu bari yu dugg si kii bi, nan lañ koy fajee, nan la ñuy def ba Sénégal développé, nan la ñuy def ba mbay mi gën a avancé, napp mi ndax am na problème, yooyu lañ soxla ñu nu koy indil. Mais du seen problème bopp yi, du problème mu diggante ay parti position ak opposition. Loolu politique bi niñ ko jël def ko ci kii bi dafa mel ni nga mel ni marché daal boo xamante ni da nga dem dañuy jàpp ne daal fi ñu toll marché saa bu jën amee ñu jàpp ne marché bi moom neex na, la ca des lépp mën naa seer, mais jën am na tey marché. Loolu moom sëñ bi day mel ni rek, waaye politique rek, toujours politique. Ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug jaram, wérug diine, yaatal suñu wërsëg, boo leen di mujj rafet. Ñu ngi wax ne yéen ay jigéen ngeen, ay yaay ngeen, ay tànt ngeen, moytu leen yu bari yi amul solo daal. Ñu ngi jégalu bu baax a baax.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.